LS Production, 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 Production. Notre télévision.
Diine yi fi dajeel tey, ñoom ñëpp dafa mel ni bokk nañu gis-gis googu ñu te loolu bettuñu, ndax wax naa ko léegi, téere yépp loolu lañu santaane: liggéey, bëgg sa réew, amal ñi nga nekkal njëriñ. Loolu dafa am solo, loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Jaamu Yàlla du rek këpp këppal ak woor ak aji Màkka ak yu demee noonu, mais jàpp naa ne li jiitu ci jaamu Yàlla sax ngi jëm ci na ngay nekkeek ñi nga nekkal, di leen amal njëriñ te néew loo leen lor, ndax loolu moom ci jaamu Yàlla yu gën a mag la. Kon imam ratib, dégg nañu sa wax, muy wax ju am solo. Am na nag suñu sañ-sañ ak suñu mën-mën fu mu yem. Mooy malheureusement nag sanction moom nekkagul suñu loxo, ndax loolu di ci compétence su maire mu mun a sanctionner. Waaye am nañu sañ-sañ lépp loo xam ne nag loraange la bu fës ñu teg ko ci kaw askan wi, am nañu sañ-sañ lii dinañ ko yóbbu fañ ko war a yóbbu ci yoon. Su ma si joxee misaal bu gàtt rek, démb bi ñu lancé ba pare dañoo dox dugg biir Boucotte, waaye liñ fa gis doy na waar, te loolu mënul wëy. Te jàpp naa ni prêtre yi ak imam yi war nañ cee mun a wax ci seeni xutba ak seeni sermon. Mooy nit ñi dañuy bënn seen miiru kër, bënn pour def branchement direct mu dem ci canal bi. Bu ko defee lu ñu utiliser seen biir kër, waxuma rek lu ñuy sangoog yooyu, waaye lu gën a garaaw sax, lépp dem déversé wu ci canal bi. Loolu du yoon te mënul wéy, te ay violation la yu garaaw ci code de l'urbanisme ak code de l'assainissement. Il faut mu dakk. Dinañ ci nag njëkk a waxtaan, dañuy njëkk a utiliser pédagogie. Moo tax dinañ def tuuru dëkk bi yépp, fuñ ko gisit dinañ waxtaan ak nit ñi ne nañ jël ñoom seen bopp seen matuwaay pour loolu ñu arrêté ko, daal di bàyyi ab diir observé ndax dina am évolution. Waaye bu amul évolution nag, li yoon wax dinañ ko def, parce que dafa am loo xam ne jaaduwut. Gis nañ fay yoon boo xam ne dañ koo fatt, yoon entier fu nit ñi war a jàll, yoon bu ñu defar ba guddal ko nit ñi war fa jàll, nit ñi ñëw fatt ko, def fa seeni cantine ak seeni bagage. Te soo leen newoon te da ngeen fay jëlee, ñu ne déedéet, parce que ñun dañuy liggéey. Mais est-ce que damay liggéey mun na justifier nga bloqué yoon boo xam ne njëriñu ñëpp la? Tey malade bu waroon génn foofu, bi ma ñëwee dañ ma ne kër bee moo takkoon keroog, y a même pas 2 semaines, waaye sapeur bi ñu ñëwee mënuñu woon dugg ndax fii yëpp dañ ko bloqué. Nit fa crise woon, ñu war ko yóbbu hôpital, balaa muy génn ba moytu lu ne mun na cee am. Yooyu ñu dalal xelu imaam ni yooyu moom lañ ci war a def dinañ ko def, parce que nag Sénégal indiscipline bi dafa xaw a bëri, te lépp nit ñi dañ koy essayer layal, amuñu pexe, lii moo fi am, et cetera. Mais non, ça ne peut pas tout justifier, dafa am des limites. Te bu soobee Yàlla loolu dinañ ci taxaw ànd ceeg ñi ñu war a àndal, parce que dëkk bi il faut ñu organiser ko. Gis ngeen tubaab yi, chinois yi, coréens yi, américains yi, gënuñu ñu de, ëpp ñu ñu xel. Ku yàgg a liggéey ak ñoom di nga xam ne ils sont pas plus intelligents que nous, gënuñu ñoo wér. Waaye xam nga fan mooy différence bi? Ci comportement bi la ak ci respecter li nga xam ne moom la ñu tëral ni lii moo war a tënk ñëpp. Foofu rek mooy différence bi. Dama am sama benn xarit, dama ko fekkoon Canada, mu ne ma bi muy doog a ñëw Canada, pare jàngam, commencé liggéey. Ñoom soo commencé liggéey rek dañ lay proposer kër, mu jënd kër. Comme Canada rek dafa yaatu, am espace, seen kër yooyu di mel ni ay bungalow, nga xam da ngay am jardin ci gannaaw, am jardin ci kanam. Mu ne ma saa yu ma xëyee rek branché sama racole, commencé arrosé. Su ma arrosé ba kontaan, dem solu dem liggéey. Ngoon gi su ma ñëwee arrosé les fleurs, gazon beeg yooyu.
Mu ne ma toog toog toog, gis benn waay boo xam ne tegle na 2 fan, 3 fan, day ñëw rek taxaw devant sama kër. Su may arrosé, mu may xool rek. Ma ne tubaab bi moom lan la may xoolee? Ba quatrième jour bi mu ñëw ne ma sëñ bi, daal di bind benn papier, signé, jox ma, ne ma contravention. Ma xool, muy xaalis bu bëri. Ma ne ko lan laa def ba ñu may bindal contravention? Mu ne ko fii Canada dañu am législation, kenn amul droit arroser tous les jours. Soo arrosé tey, da ngay tëbal suba, parce que dañuy sakkanal ndox mi. Te yow toog naa fi 3 fan, chaque jour nga xëy arrosé. Est-ce que vous voyez degré bi ñu toll? Mu ne ma ne ko mais ça, c'est pas possible. Mu ne xaaral ma négocier ak moom. Waa sëñ bi, léegi on fait un arrangement et cetera. Mu ne ko arrangement la, demal nga fay taxe bi, soo demee fay nga doog a dellu suñu xool. Mu ne ma xool xool, affaire bi métti, te soo fayul ñu teg la daan bu gën a garaaw. Ma dem fay. Mais quand je suis revenu, dama dajale sama jabar ak sama doom yi, maye leen lundi, jeudi, samedi, ku ma gis mu arrosé fii ci kër yi li nga xam ne loolu rek mooy suñu différence. Fii su doon fii, on allait trouver un arrangement. Waa ji continuer di arrosé. Violation code de la route, arrangement. Détournement d'argent, arrangement, et cetera, et cetera. Loolu mooy suñu différence ak tubaab yi. C'est pas qu'il soit plus intelligent que nous wala yu demee noonu, mais suñu tëralee ñoom yoon ne lii mooy yoon bi, président de la République bi si boppam, pourquoi tey ay ñoom Sarkozy ak keneen ak keneen am ay problème, président de la République si boppam bu ko teggee daan dina ko dal. Kon suñu bëggee defar réew mi, il faut que li nga xam ne yoon la mu war a tegu ci ñëpp, ñu respecté ko. Côté boobu ñu dalal xelu imam la ci nag. Sanction positive mooy ñun ci liggéey lañu woo nit ñi. Ku la woo ci liggéey nag, sa njëriñ la bëgg. Ku ci ànd ñëpp mënuñu réussir nag, Yàlla may loolu benn société, mais kenn ku ne war ngaa mën a fexe ba mënal sa bopp le minimum, te loolu dañu woote. Abbé, nous faisons nôtre les conseils, recommandations et suggestions, et surtout ce proverbe. En tout cas, s'il plaît à Dieu, nous ne nous arrêterons pas. Nous ne nous arrêterons pas tant qu'il y aura encore un souffle dans notre poitrine. Nous ne nous arrêterons pas parce que nous avons fait cette option-là. Elle n'est pas facile, mais nous l'avons fait et c'est pour nous, c'est notre contribution à ce que doit être le Sénégal, ce que doit être la Casamance et ce que doit être Ziguinchor. Même si nous étions seuls, nous ne nous arrêterions pas parce que nous sommes convaincus de ce que nous faisons. A fortiori, quand nous nous sentons portés par énormément de Sénégalais qui épousent cette vision, qui y croient et qui sont prêts à tous les sacrifices pour cela. Nous n'avons pas le droit de nous arrêter. Nous n'avons même pas le droit d'aller lentement avec. Parce que le Sénégal ne peut plus attendre. Il faut qu'on aille vite parce que nous avons accusé un retard tellement profond qu'il nous faudrait des années et des années de sacrifice absolu. Je ne dis pas pour rattraper, mais pour espérer sortir la tête de l'eau. Et c'est pourquoi nous ne pouvons pas nous arrêter. Nous ne pouvons même pas ralentir. Nous sommes obligés d'aller vite. On me dit souvent, Imam Diouf wax na ko léegi, où est-ce que vous trouvez votre énergie? Dieu sait que je n'ai pas d'énergie. Yàlla xam na ni dañuy sonn ba mu sonn yem, mais sas bi moo laaj loolu, moo laaj saa soo demee ba jàpp ni sës nga rek, soo xalaatee yaakaar yi am, loolu day doon benn montée d'adrénaline qui te pousse à te lever et à reprendre le travail. Alors, pour toutes les autres interventions, nous avons écouté religieusement les conseils et les suggestions. Consulter les chefs religieux, monsieur le pasteur, c'est un minimum. C'est un minimum parce que c'est un maillon extrêmement important de la société et dans la société. Et nous souhaitons que cet exercice-là ne s'arrête pas aujourd'hui, qu'il soit institutionnalisé et qu'on ait des rendez-vous périodiques.
Mais indépendamment de ces rendez-vous périodiques, à chaque fois que globalement ou partiellement en tout cas, une communauté souhaiterait nous rencontrer, nous nous organiserons pour pouvoir la rencontrer, l'écouter et échanger. Chérif, maa ngi jéggalu ci lettre bi, waaye nañ ci tontu, dinaa ko retrouver ñu tontu ci bu soobee Yàlla. En tout cas, merci pour félicitations yi ak encouragement yi, mais surtout kàddu yi nga fi yëkkati, parce que dang ñoo waxal imaam yi loo xam ne ñun mënuñu ko waxee noonu, waaye bu dee yéen ak yéen moom defe naa du garaaw. Bon, muy lu am solo it, parce que am na ku ko wax léegi, defe naa sëñ Diouf la. Gis naa ni séeréer yi moom léegi bëri nañ Casamance trop, xam naa cere la ñuy ut si, waaye visite yi dinañ ko def. Xam nga dañoo ñëw commencé liggéey bi rek, fekk fi loo xam ne xalaatuñu woon ni peut-être mbir mi noonu la demee. Donc ñu daal di dégager par priorité, ne nañu njëkk a def farata bi, doog a dem ci sunna bi, doog a gëstu ak dal yi. Moo tax ci farata googu la ñu nekkoon. Bu soobee Yàlla, ci jamono yi ñuy ñëw dinañu def déplacement yi, donte am nañu ñu commencé, ndax ci julli bi jot nañoo seeti imam ratib, mu dalal ñu dalal bu rafet, jàngu bu wet jot nañ gisee ak ñoom. Waaye xam nga léeg-léeg nag ñun ci côté jullit ñi moom kër yi dafa bëri, seeti jàngu bi moom léeg-léeg benn visite rek la, mais dinañu seeti ñëpp, déglu ñëpp, xam lan mooy mbébét yi, xam lan mooy yitte yi, lañ ci mën ñu bokk def ko, parce que ñoo bokk Ziguinchor. Waaye ci kaw niñ ko bokkee it, kenn ku nekk am na lu muy yëngatu loo xam ne moom rek ci mën a yëngatu, loo xam ne moom rek ci mën a yëngatu, te loolu lu am solo la ci société bi. Kon dinañ ñëw seet si leen, communauté religieuse yëpp, fàttewuñu sax les religions, la religion traditionnelle, ñëpp dinañ leen seeti bu soobee Yàlla, nuyonteeg ñoom, saafonteeg ñoom, waaye déglu leen bu baax a baax. Suuf si it, néew ma damaa am 50 hectares yu may joxe, borom 50 hectares yaa ngi nii toog. Dama ne li ma dama ne gis naa exemple ak modèle boo xam ne dafa méngoog déjà ñun suñu gis-gis, te bëgg nañu cee jàppalanteeg ñoom pour mu doon lu concret, du ci liggéey bi rek, waaye ci formation bi ñu bëgg a defal ndaw ñeeg yooyu. Ma ne bëggoon nañu nag exemple boobu ñu xool nuñ koy reproduire ba communauté religieuse yépp. Jafe-jafe ji rek mooy su dee commune de Ziguinchor moom suuf amatu fi, fii moom kenn mënatu fi am un hectare sax, waxuma la lu bëri. Ñi ko am dañ cee teel a jóg, am nañ ko depuis ay 1960 wala 1950 ak yooyu, daal koy defar denc. Mais ville bi ni mu demee tey, ku bëggoon suuf su yaatu, il faut nga dem Niaguis, commune Niaguis wala commune Adéane wala commune Enampor, mais Ziguinchor amul suuf. Te man nag Ziguinchor laa am sañ-sañ. Moo tax ci cadre intercommunalité bi ñu bëgg a def ak yeneen communes yi, tey suba rek maire Adéane jaaroon na fi ñu ciy waxtaan. Ñoom am nañu suuf, mais léeg-léeg amuñu yenn moyens yi. Fii nit ñi mën nañu am moyen, mais amuñu suuf. Mën nañu xalaat nu ñuy waxtaane lu mel ni nawet bi. Man dama leen ne utal leen ñu lu mat 100 hectares, parce que dama bëgg a jël ndaw ñi, ñu wut quelques machines. Am naa déjà ñaari tracteurs yu ma utal sam bopp ak yeneen ak yeneen. Ñu jël ndaw ñi, wala ñu toog di nawetaan suba ak ngoon ak baal ak xawaare, ñu ne leen 100 hectares a ngi nii, ay machine a ngi nii, intrant a ngi nii, engrais ngi nii, jiw a ngi nii. Dañu bëgg ngeen jël 3 weer yi ngeen dem liggéey loo xam ne dina leen jural lu ngeen jàppale seen bopp, mais am sax loo mën a yëkkati tuuti ne say waajur am li ma dimbale la ko. Mais loolu mënuma ko am Ziguinchor, damay obligé naxante ak communes yi ñu wër pour am suuf suñu mën a bayee ji. Loolu nag bu dee ci cadre économie sociale et solidaire bi ñu war a lancer, suñu identifier projet, ku am sa projet andi, buñ ko identifier ba xam ni projet bi projet bu bancable la, dinañu xool nu ñuy génnee ci financement yi, accompagner la ci liggéey bi. Mais suuf si mooy principal jafe-jafe fi mu toll nii fii ci Ziguinchor. Li ci des nag, participation bi suñ koy lancé, moo xam samedi la wala mardi, parce que jàppaguñu daj bi, Dinañu annoncé waa Ziguinchor yëpp, waaye waa àdduna, parce que man nit ñaa ngi may woo fu ne ci Sénégal ak ci diaspora bi, ñoo xam ne duñu Ziguinchor waa duñu Casamance, ne ma kañ ngeen di commencé, parce que dama bëgg a joxe sama contribution. Fu ne lañ may woowee. Ñu ne nag suñ koy lancé, ci la ñuy wax nit ñi ku bëgg a contribuer, am na compte bancaire sàngam, am na compte bancaire sàngam. Kenn ku ne fi nga ne, soo amee sa 50 000 wala sa 100 000 wala sa 200 000, boo yéenee, boo demee ci jëlee compte bancaire bi, boo demee dugal ko, xaalis bi dina dem ci compte bi. Parce que loolu moo gën xaalis bu ñuy joxe ci loxo ak loxo, ndax xam nga ni ñaare 200 yoo joxe, defe naa boo moytul 20 yee yegg, waaye li ci des moom dina am fu mu jàdd. Moo tax dañ koy sécuriser, muy dem directement ci compte bancaire bi, ba nga xam ne nit du ci mën a def yenn yi. Imam Sané, ñu ngi lay gërëm di wax ni li ngeen ñu wax tam ci wàllu daara yëpp dégg nañ ko. Daara yi dafa bokk ci compétence su collectivités locales yi. Moo tax am na sama benn état bi muy def transfert de compétence, daara da ko boole ci compétence su commune. Moo tax commune yi faw rek ñu xool lu ñu mën a jàppalanteeg daara yi ci kaw nag li ñu àttan. Loolu daf ci am solo. Moo tax dama jël benn conseiller, moom it ma féetale ko exclusivement ci mbirum daara, te am na liggéey bu am solo bu mu commencé. Mooy d'abord ñu xam, ñu recenser lan moo fi nekk ci daara, xam lan mooy daara, parce que jafe-jafe bi am ci wàllu daara it mooy bëri na lu niroog lu niroog daara te du daara. Bëri na ñoo xam ne man mii wax dëgg Yàlla gënuñu maa sori àll ba, bu ñu làmbee ba làmb dara sottiwul rek ñu ne ubbi naa daara. Fa fi ñuy jëmale xale yenn saay ute naag jàng alxuraan. Man léeg-léeg ma dox biir Dakar, gis benn xale muy traîner yor pot, ma woo ko: "Fan nga toll?" Mu ne ma saar sànga. Ma ne ko tari, mënu koo tari. Nga xam ni kooku jàngul daara, mu ngi ci leneen. Donc il faut ñu xam d'abord lan moo fi daara yoo xam ne méngoo nag li ñu xaar. Bu booba nag liñ ci mën ci jàppalante ak daara yi nañ ko def. Am su dee nag léegi tabax ay école yu weesu loolu, commune bi moom compétence am ci li code bi wax, li ma wax ni yëpp ci code bi la ne. Commune bi préscolaire ak élémentaire la compétence am yëpp. Collège ak lycée, compétence su département bi la, conseil départemental. Donc pour ñu mun a ñun ubbi ay collège wala ay lu méngoog lycée wala yu demee noonu, du suñu compétence ñun en tant que mairie. Boobaa dañuy xool nu ñuy lënkaloog conseil départemental bi, peut-être ñoom dinañ ci mun a andi ay solution. Ñu ngi leen di gërëm. Kon Imam Omar Kane, nga nuyul ñu bu baax xalif bi, di ñaan Yàlla Yàlla yokk ko tawféex. Bu soobee Yàlla ci ziyaara ci ñuy def dañ ñëw seet si leen ñoom ñëpp. Diouf it wax naa ci centre de formation bi. Su dee mosquée nag, kan ma jox li? Waaw, tu yoon yi ñun dañu am yoo xam ne fekk nañ ko fi, équipe bi fi nekkoon joxe woon na tur yi ba pare, waaye deful woon kii ngénte gi. Loolu nag bu soobee Yàlla yooyu yëpp dinañu def ngénte bi ci fan yi suñ progressivement dinañu def, dinañ leen baptiser ñoom ñëpp. Yi ñu war a commencer suba mooy yi nga xam ne ñun ñoo ko def. Bi ñu egsee léegi am na yoo xam ne ñun ñoo ko tuddeewaat, ñu ne dañ koy dugal ci semaine bi, waaye après lañ ma andil délibération yi, parce que man bi ñuy def passation de service, ñett la ma maire sortant waxoon. Benn bi ñiñ ko tuddee ñoo ne ñoom nañ leen may, ñoom ñoo ko bëgg a defaral seen bopp ba yoon bi mel ni ñu bëgg, parce que seen bàyyi lañ ko tuddee. Yeneen ñaar yi dinañ ko, bu soobee Yàlla ci fan yi dinañu def liñ ci war a def. Donc yëpp dinañ def inauguration bi. La ca des, bu dee mosquée Dadi Diouf, su dee amoon na délibération conseil municipal ba pare, bu boobaa bu ñuy def yi dinañ ñëw def ko. Bu dee nag amul woon, dinañ ko soumettre conseil municipal bi mu.
MS Production, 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 notre télévision.